Tës ci Zik FM di journalu faits divers yi.
Suba su ne su 8h30 jotee, altine ba àjjuma, tës di xew-xewu jamono ci biir quartier yi.
Tës di ay faits divers yu ngeen di nettalil seen bopp, yéen ñi suñuy auditeur.
Tës ak Ahmed Aïdara.
Asalaamu aleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Alaaj, ci loo ne nag?
Maa ngi nii rek, alaaj. Jënd 50 jaay 25 rek quoi. Ak jigéen ak jigéen tabaski mais dana baax de. Dana baax de.
Parce que bi day noonu. Asi Gaye, Asi Gaye, sama rakk ji tey la anniversaire am.
Happy birthday.
Madame Sarr. Waaw kay.
Joyeux anniversaire.
Voilà. Modou Loum, waaw kay.
Dundal, wéral, amal jàmm, sutura, xéewal.
Modou Loum, Modou Loum, Modou Loum, Modou Loum, Modou Loum, Modou Loum, waaw. Ah, Ndeye Ami Diouf, waaw kay, notaire, tey la anniversaire u borom këram, waaw kay. Voilà, jumeaux yi Ousseynou ak Assane, macha Allah, yal na Yàlla guddal seenu fan.
Amiin yaa rabbal alamin.
Dëgëral seen taxawaay bu wér a wér a wér. Waaw.
Amiin yaa rabbal alamin.
Grand bi Babacar Khalifa Diouf ñoo ko bàyyi Khalifa Alaaji, maa ngi lay siyaar. Waaw kay waay, waaw kay, ngi nuyu waa kër ga yëpp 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 ci Yàlla. Sonar Diouf.
Sonar.
Foo ne?
Sonar.
Sonar. Sonar Diouf Tëngéej. Grand parti, foo ne? Xaw ma fu mu riir Sonar. Sonar gëj naa laa gis. Maam Bousso Sey cité Aliou Sow, maa ngi lay siyaar. Di la nuyu wér waa madame Ba yaayem.
Chef Anta Diouf, fàttali nga ma ko, mag bu Tëngéej, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziar, ku ñu bëgg la. Chef Anta.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Chef Anta, mag bu Tëngéej.
Suñu.
Madame Diouf midi pile.
Madame Diouf ooy midi pile.
Ma yaay jooju, maa ngi lay nuyu.
Borom añ ak ndékki baax yi. Alaaji nag, suñu sœur bi.
Waaw.
Nafissatou Diallo bu PDS, papa moo fi jóge. Nafi Diallo démb.
Ndeysaan, ndeysaan.
Wallaay ndeysaan.
Yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Amiin, amiin, amiin.
Amiin.
Yàlla yàlla woyofal suuf ci koom.
Amiin.
Yal na rëccu lu mu fi doon defee.
Amiin allahu lism, amiin, amiin, amiin. Tey daal 14 heures ci jumaaw Gibraltar. Ginnaaw lañ koy waajalee, denc ko nag ca sëg yu Yoof. Waaw.
Yàlla xare aljana yi gën a kawe.
Le secrétariat des réseaux sociaux et de la communication interne du PDS nee nañ ñu ngi koy jaale secrétaire général national du Parti démocratique sénégalais Abdoulaye Wade ak waa parti bi yëpp. Ñu ngi jaale kon kii di Nafissatou Diallo ak njabootam gi yëpp. Yàlla xare àjjana suñu baay bi nga xam ne maanaam moom moo fi jóge.
Yal na ko Yàlla xare
Amiin yaa rabbal alamin.
Amin, amin. Cay waay jële.
May ñim fi dese xolu muñ.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ndeysaan, cay waay jële, cay waay, ndeysaan. Abdoulaye Elimane Kane, papay Baba Karas, ok, Parti démocratique sénégalais, ñu ngi leen koy jaale bu wér. Cay waay jële ci àddina ñii bu ñuy fête anniversaire. Non.
Ñii di dëj.
Ah.
Ñii di ngénte. Ñii di tudd. Ñii di céetal.
Lay ndeysaan, ci àddina.
Te àdduna du taxaw. Waaw, dox rek.
Ndeysaan, cay Yàlla.
Mamadou Moustapha Mbaye Faye moom entrepreneur, dañoo toj verre otoom. Sàcc ci ay documents yu am solo ci trop société Premier Cabine ak yeneen papier terrain ak autorisation de construction ak ñetti chèques yi nekk ci ñetti banques yu bokkul. Noonu daal la ñuy def, toj verre otoom, sàcc ci document yooyee.
Xoolal ma loolu rek, xoolal ma loolu.
Ci cité Soprim.
Xoolal ma loolu.
Extension villa numéro 29. Muy ñaan képp ku ko gis document yooyu nga far ko di lay rasul nga indil ñu ko fii.
Xoolal ma loolu rek.
Ñoo xam ne léegi téléphone yi boo ko fàttee benn seconde ci oto bi, wala muy saak benn seconde ci oto bi.
Minute.
Balaa ngay gestu toj nañ say kii.
Waaw.
Donc il faut ñuy farlu ci yóbbu lépp lu nekk ci oto bi rek.
Billaahi.
Pour doo leen may ñu gis dara ban la yàqal. Parce que sàcc bi sax des fois yàq bi ñu la yàqal moo gën a metti.
Kenn xamul lii lan la.
Parce que ñoom jël loolu jaral na leen lépp.
Yàq sa alal.
Yàq sa alal.
Jël benn téléphone rek.
Jël benn téléphone.
Tax nga toj ci veeru oto.
Wallaay.
Waaw.
Yàq ci oto. La nga cay yàq alaaj dana jënd daanaka 10 portable.
Waaw. Wallaahi.
Ñoom loolu bagaju leen.
Da leen a war a bagaj nag.
War bagaju leen de. Ñoom xoolal li ñu visé mooy téléphone bi rek ak nuñ ko mën a amee baax.
Ci Yàlla. Mon frère Moustapha Diaw. Agent immobilier la, ñu ngi koy nuyu bu baax alaaji, daf ñu déglu chaque jour. Ku doomu ndeyu Malay Diop impôt domaine.
Malay Diop.
Waaw, Moustapha Diaw ñu ngi lay siyaar di la nuyu bu wér. Moom nag moom côté baayam ñooy buur yi, waaye côté ndeyam moom Mbàkke lañ sant. Ñu ngi lay siyaare bu wér a wér waaye. Ah waaw. Borom camion ba yàqoon fële na lay buntu jumaa ja jàppuñ ko ba
tey nii kenn xamul kan la.
Buntu jumaa ah Kooku ba léegi nii.
loolu dafa yomb.
Ba tey kenn xamul kan la.
Ak ñàkk kersa.
Non kooku kay
ñàkk kersa. Damaa man nag damaa foog ni ba léegi alaaji damaa foog ni tayu ko.
Mais xam nga lan mooy problème bi, est-ce que xam nga lan problème bi alaaji? Affaire bi ay pàcc pàcc la
Waaw kay, dafa choisir point yëm koy sànni.
Moo tax ma foog ni tayu ko.
Waaye alaaji.
Affaire bi mun naa yolam.
Bu doon dane woon yur métrique.
Ci porte.
Rek xoolal tuuru.
Waaw.
Kon fee mu commencé ne ci wetu station boobu.
Waaw kay.
Aspi la xaw ma.
API bi.
Waaw.
Mu taxaw.
Alaaji xëy na kon bu mbir mi ne jur të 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 kon fa la lépp di tuur ñu ne mu taxaw.
Waaw.
Waaye foofu nee na jur të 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 wuy ma mu daw quelques mètres bay koof. Li anglais naan koof.
Ba yegsi si jumaa ji.
Bi muy jàdd ci jumaa ji alaaji.
Mu boole ko nag moom da ko boole
xoolal mu ne ko ba jët mais bi mu ñëwee nag ba ci buntu jumaa ji nag.
Lii moo baaxul.
Ba mu ñëwee ba ci buntu jumaa ji nag alaaji nag.
Waaw.
Fa la wàccee nag gannu sam.
Place yooyu baaxul Place yooyu baaxul nag.
Dafa ànd ak suuf. Wuy ma.
Ah.
Continuer ñëw bay waaja laal si noonu maara détaali jàmmalaay gi avant mu yegg si ci armeel ya. Doo daan bi noonu balaa ngay yéeg. Mu ne ko fa waat jutu
Waaw jàmmalaay bi noonu. Dem nag ba jub almeer rek arrêté.
Do lii billaahi. Billaahi.
Lii bu dul tooñ xaw ma lu mu.
Waaye bu ko suñu maam.
Tooñ ak jikko ju bon rek.
Bu ko suñu maam mbaalulee. Alaaji na dem ren ba déwén, ren ba déwén sax dafa sori.
Maam Seydi la Maam Seydi.
Ñu ko baal de.
Bu dee tayeef la.
Moo ko tey kay. Paan wala tayeef rek. Te comme ni ngeen ma joxe, ni ngeen ma joxe
Te laaj ci sa bërëb ba la ko defee de.
Wuy ma alaaji.
Ci sa bërëb maam Seydi ba.
Wuy ma.
C'est pas vrai.
Foofu la moom la ñuy wax ni ci bërëbu maam Seydi ba.
Ay pàcc pàcc la ko def.
Fi may dem guddi.
Foofu la bërëb maam Seydi ba. Foofu la ko def.
Mamaan.
Ca bërëb ba la ko def fa ma fan denc maam Seydi nga fay dem.
Dama ne li tax soupçon am ca tey bu enquête amoon waa ji du mën a rëcc parce que da ko def ay pàcc pàcc ba pare xoolal.
Xamul ko pàcc pàcc.
Su ma ko nit nettali woon.
Ak wuuteeg man.
Su ma ko nit nettali woon.
Ak wuuteeg man ni ñu fay demee.
Wallaay yow mi fay dem.
Am na benn kalandoo boo xam ne bi mu ñëwee. Dafa jógee fële. Booru kii ba la jógee.
Waaw.
Rang-rang ba.
Waaw.
Jàdd rek engagé tali bi mais boobu xamul ne waa ji ci booru jumaa ji. La laal pat bu ngand bi def ko genre montagne.
Mbaa du moom mu ñëw foncé.
Dafa ñëw foncé moo tax dafaa taxaw. Ñu créé fa benn embouteillage bu ndaw. Ma naan ki ma àndal mii.
Bu mu wàcc.
Mii lii lan la.
Bu mu wàcc.
Non mu wàcc xool suufu otoom bi.
Day yàqu.
Après arrière noonu gars yi may ko mu kii manœuvrer génn dem après pour ñun ñi jóge ca saa su géejawaay bay ñëw mën a continuer.
Alaaji da nga yàgg lool ci explication bi nag.
Dafa metti.
Ba gars yi daañu ndékki itam.
Di ah de la fa am laa fa wax. Tey laag du tayef dafa xaw a nuroog tayef de.
Tayeef la de.
Waaw.
Bëgguma bàkkaar waaye daal.
Foo mu ko sotti du sotti kaay de. Wallahi du sotti kaay.
Te da koy tëj ba mu neex ko mu tijjiwaat.
Voilà.
Waa ji
Xam nga bu doon dafa sotteeku ba benn moment mu arrêté nga xam ne kii tay ko. Mais day tëj fii tijji ko fii demaat ba fii tëj.
Yàlla dana ko nit de. Waaw yàlla dana ko nit de maa la wax loolu.
Wallaahi.
Ousmane Sarr transitaire maa ngi lay siyaar di leen nuyu. Xam naa ne Omar Ndiaye Ousmane Sarr mi bu ma ko tuddulee. Damaa ragal ne xanaa da lay dóor.
Kan boobu Ousmane Ndiaye.
Ousmane Sarr.
Ousmane Sarr.
Ousmane Sarr.
Xaaral man tam ma ziar sama rakk ji Babacar styliste. Waaw sama téer bu mën a ñëw bii comme Omar Wali Fashion daf maa bàyyi.
Waaw kon ñu ngi lay nuyu.
Wuu Babacar de Mantulaay faaw ma ñëwal Papa Ndoy ci korite gi.
Papa président Macky Sall nag day dem fële.
École da baax
Dégg naa day dem côté Waalo bi.
École da baax École da baax.
Foofu nag boo demee rek papa déglu ma nag sama dëkku maam laay kaasal nii.
Monsieur Diagne maa ngi lay siyaar di leen nuyu.
Soo demee ba kër Momar Sarr.
Wuy ma U17 yi Talent Banlieue école football ñoom du ko rek dañuy finaalu.
Bàyyi sa papa noppi.
Xale yooyu dañu bëgg ko leen dimbali. Man boo may wax damay wax ñoo xam ne dañoo soxla ndimbal.
Ci ndimbal laa jëm nii de.
Danga may may ma yeggali.
Te yeggali ndimbal bi. Talent. Dañuy def final.
Ngay def dara ayu ci de. Bu sa papa Sa papa noppee rek.
Dañuy def final.
Noppee nga siif.
Xool li gën a kii nee na ma li gën a garaaw. Mooy agresseurs yi nga xam ni.
Waaw.
Dañuy toj ay veeru oto. Foqati dajji buntu. Fekk nit ñi ci biir.
Biir.
Nangu seeni portable.
Waaw.
Léegi porte yi la ñuy.
Am na.
Léegi tojatuñu verre, dañuy ibbi porte yi.
Amin Amin Bousso.
Non. Jibi Seras maa ngi lay nuyu, Yacine Faye bu Ahmed Aïdara. Non attends, lii lan la? Ah nuyul man day faatuwaay da baax. Ok. Jàppale jëri moom nag ak meew yi. Waaye yow nga naan ma ay dem ngi la war a ba te toog.
Xadim Seen Sandaga maa ngi lay nuyu bu baax.
Ki nga ma tuddal léegi ne day dem waalo.
Xoola gars yi dañoo gis muy ñëw rek ñu gaaw tañee tali bi nga xam ne moo dox diggante Louga ak Waalo. Alaaji xam nga ni sa jabar fa la dëkk. Pax yooyu fa nekkoon yépp defaraat nañ leen.
Yoonu yoonu Kër Momar Sarr.
rien que pour Yoon boobu Kër Momar Sarr bi rien que pour président jaar fa. Mais gis nga bu jaaree foofu ba gis yoon boobu na xam ne yoonu Kër Momar Sarr pour dugg ci yeneen village yi jëm ci biir Waalo ay rang-rang yu xonk dong fa nekk te ay askan ñoo fa dëkk ñoo xam ni dañuy dëkk ci dëkk bi. Boo jugee Kër Momar Sarr par exemple bretelle bi ngay njëkk a jàdd droite jëm Gànket suuf tali bu xonq la bu metti boo xam ne. Te ca biir dëkk la ay nit yu baax dëkk fa te jafe-jafe la ñuy am pour egsi sax Kër Momar Sarr tous les jours.
Ku fay waaj a dem?
Ah président neen day waaj a dem côté boobu, man gis naa ñu defar tali boobu de, tali bu bon boobu noonu dox diggante Kër Momar Sarr ak Louga.
Xam nga alaaji Xam nga alaaji Mantulaay.
ña ngay fatt pax ya. Di naxe.
Faaw ñu lijjantiwaat ko. Parce que foofa sori na sori goo xam ne. Ak fa mu dëkk Kër Songo bu ni ma fa nga takk jee jabar.
Yaa ma ko wax de.
Loolu mooy alaaji sama ndoxan sori woon na. Kër Songo ba Baraar.
Baraar yaa wax dëkk bi nii. Yaa wax dëkk bi noonu de alaaj.
Alaaji.
Sëlëm di jëme kaw.
Moom fi ne nii.
Sëlëm di jëme kaw.
Naxul nit ñi de. Ñooñu di defaraat tali boobu noonu yàqu noonu di ko dëbb daaxe parce que punkal mi dafay jaar. Ñoom pour ñoom.
Nit ñi dañuy neex.
Ma Macky nit ñi la ñuy nax.
Loolooy sëlmu di jëme kaw.
Moom Macky moom la ñu nax. Moom Macky la ñu nax. Waa man Ahmed Khalifa Niass moom sama jaam bi li mu wax nii tey. Nee na journaliste yi ak banquier yi góor jigéen gi fa la gën a bare.
Wow oh oh.
Opération setal der.
Da jigéen laa.
Opération setal der.
Génne leen photo yi.
Ku ñemee.
Posté leen seen photo ñu xool seeni kanam.
Ku ñemee neel publiquement du ma Man moo tax xoolal xeet yu mel nii da ngay bàyyi sa kanam mu ni ñàkk.
vidéo ñu xool seeni manière.
Ngay wax nekk góor pire ni kan.
Déedéet nag alaaj nag.
Lii tax sam papa du nangu kenn fompal ko kanam
gi. Góor du la yam la yam nii.
Xeeñ lu neex kat.
Gis nga Baye Khalifa.
Lii war a booy dem ci télé bi doo nangu ñu fompal la papa.
Wuy ma Baye Ahmed Khalifa. Baye Ahmed Khalifa du waxantu de. Man de nee naa la mu juddoo ba léegi ba mu juddoo ba léegi musuma wax lu ma gisul.
Dafa joxe ba joxe ay tur.
Musuma musta wax Baye Ahmed Khalifa Niass musta wax man lu ma gisul. Te musuma xalaat mu wax ma weddi ko.
Ahmed Khalifa
Yéen daal maa leen di jàppale def leen opération setal der rek.
Miim réew ñu ne képp koo gis mooy layaam layaam yi di ko weddi boo toogee ci kanam mu jàngal la.
Mu woon la tuuti ne ca la.
Yée daa teel a am teraanga, teel a génn, teel a tukki, teel a am xam-xam. Baye Niass defal ko mu dem.
Waaw léegi yéen def leen opération weddi.
Bu pëccëxoo amee nag.
Asalaamaaleykum. Waa kooku du sama jaam bi.
Mbaye Diaw, Mbaye Diaw maa ngi yem.
Waaw ay dara la de, yaa ngi ci rajo bi de.
Xoolal moom day def opération setal boppam.
Ah.
Mbaye Diaw maa ngi yem. Comme nee na journaliste yi ak
Ah sama 10 000 yi kat, sama 10 000 yi kat di nga ko gëj a gis ndax man danga maa bàyyi.
Noonu nit di bàyyi ay dara kay moom kenn mënu ko dindi.
Waaye ñas waay yaa ngi nii ci rajo bi de, ñoo ngi nii ci rajo bi de, dañ doon wax ba la ci yàgg di la tudd.
Ah.
Ma ne dañ doon wax ba ci yàgg di la tudd, yaa ngi ci rajo bi, yaa ngi ci rajo bi direct, yaa ngi ci rajo bi Zik FM.
Rajo sa rajo yow.
Waaw yaa ngi nii Zik FM direct waaw.
Ah dëgg la kay.
Dama la doon nuyu léegi ni la ñas.
Jërëjëf Aïdara Kara.
Di la nuyu Alaaji Mansour Diop.
Jërëjëf Diop.
Defal la fi ay seede yu rafet.
Jërëjëf dëgg la.
Wallaay.
Nee na daal musuma gis Ahmed Khalifa Niass wax loo xam ni man Mansour dama koo weddi.
Dëgg la kay.
Wala mu wax loo xam ne amul.
Wallaahi.
Jàng na fa mu war a jàngee, tàggat nañ ko fañ ko war a tàggate.
Wallaahi, te muy kilifa.
Te muy kilifa. Ma ne ko sama jaam la, man mii man maa ko war di jox sagaru njaam.
Waaw, loolu de am na. Man de alaaji kii, ma ne alaaji Rawaan Ngom de, Rawaan Mbay.
Waaw.
Dana may wax ne ma yow li ñu jàng, yow dañ ci am déggin woo xam ne ñun amuñu ko, mais buñ ko boo waxee rek, dégg wi ñu dafay daal mel ni ñun ñoo ko.
Gën a yaatu.
Walaay ñas, walaay ñas.
Loolu la, loolu la.
Waa na nga def nag?
Sant Yàlla, ay dara karaar.
Réew mi day toll na foo xam ne dañoo war a ëlbati léegi diggante sang ak jaam de. Fi mu ne nii de, 10 000 ya ma la daan jox de gëj naa ñëw, waaye xam naa dañ koy mujj ëlbati ngay joxe léegi.
Ah, ñu seet ba xam Macky Sall de war naa am solution ci loolu. Xam nga lu tax? Moom ingénieur la.
Waaw, wax nga dëgg de.
Ingénieur la, xam nga ingénieur mooy tax avion bu def junney nit ak seeni bagage naaw dem.
Waaw.
Waaw, loolu moom ingénieur la.
Moo war, waaw, war na ci am solution de.
Waaw, déedéet, waaw, ah, ingénieur la, maanaam lu nekkut lay sos.
Oui.
Lu nekkul te bari ay njëriñ.
Dëgg la.
Dëgg wallaay.
Ma ne sànq dama ne Mansour, waaw, sama jaam bi moom li ma dégg mu wax ci journaux yi doy na waar di ci wàllum borom ñaari tur yeeg journaliste yeeg banquier yi.
Waaw.
Ma ne loolu moom kéemtaan la de.
Ah, lan laa ci wax?
Ah, dañ na Ahmed Khalifa Niass nee na journaliste yi am na ci borom ñaari tur.
Am na journaliste buñ daan wax Guy et de Chevry.
Waaw.
Senghor jëloon ko comme conseiller de presse. Bu jógee France ñëw fa, ndeke moom, mbir moomu moo doon magi caay-caay ki.
La ilaha illallah.
Boobu nag journaliste, école journaliste amagul Sénégal. Ñaari école fi nekkoon, benn bi Strasbourg, benn bi Tunisie, man ci laa jànge, muy Frédéric Hébert ñoo ko créé woon.
Kon def na journalisme.
Waaye Sénégal amaguloon école journalisme.
Dëgg la.
Ba mu ko defee nag, Kum ci jëflanteel, def la journaliste, même boo jàngutoon loolu.
Waaw. Waaw.
Moom moo sos mbir moomu. Bi mu ko sosee nag, léegi taalibe bi yooyu mu samp ay muxadam.
Waaw. Waaw.
Waaw, boo gisee toujours Sénégal ñaari métiers yi ñoo ëpp loolu mooy journaliste yi ak banquier yi, ndax itam banquier, surtout banque buñ daan wax Société Générale.
Waaw. Waaw.
Waaw, ñoom daanaka tubaab yi mel noonu rek ñoo fi daan indi seeni morom. Moo tax daawul rax ku dul tubaab. Waaye ñi nekk seen rôle, ñi ci ëpp doole mooy ñi gën a jëflanteeg tubaab yi ci mbir yooyu.
Waaw.
Moo tax mooy ñaari métier yi ëpp ci mbir moomu. Waaw, foofu la sosoo. Waaye nag terewul fii ci Sénégal, comme ci àddina bi yëpp, loo xam ne depuis yonent Yàlla Lootin la. Yonent Yàlla Lootin mooy cousin yonent Yàlla Ibrahima.
Waaw.
Maanaam yonent Yàlla Moussa ñëwagul, yonent Yàlla Isa ñëwagul, yonent Yàlla Muhammad ñëwagul.
Solo solo.
Yonent Yàlla Muhammad bi ak 1500 at. Mbir mu mel noonu yàgg na fi lool.
Dëgg la.
Kenn mënu koo jëlee ci àddina. Fekk àddina ngi nekk àddina mu di fi ne.
Dëgg la.
La ilaha illallah.
Waaye nag du yàgg ba ñëpp doko. Toujours minorité bu ndaw ñooy yàqu.
ñoo koy doon.
Dëgg la.
Minorité yu ndaw ñooy baax lool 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 lool. Xam nga ni koo xam ne bala moo naan kaasu ataaya sax dana seen ndox ma fañ ko rootee, suukar sa fañ ko defaree la ca ne, maanaam ñu dem maanaam koo xam dafa sàmm sàmm lool. Ñu tubaab di wax aset. Koo xam dafa gëdd lekk ak naan da koo gedd lu mooy lu ndaw. Yooyu itam yu ndaw ñu néew la ñuy doon. Digg bi nag moom mooy li bëri.
Est-ce que.
Mais c'est-à-dire fan démarche bi nga xam ne.
Waaw.
Day tax naan diw moom laa, diw du moom ak fu mu jaar, yooyu du solution. Solution mooy waare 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 ci Yàlla. Man fekkee naa ci mag ñi nga xam ne ñi ngi fi.
Waaw.
Xam nga amoon na fi benn gàmmu góor jigéen chaque année boo xam ne ñu ngi ko daan defee gin gi neew.
Ah.
Waaw.
Histoire.
Histoire, wallaay dëgg la. Wallahi mag la.
Mais gàmmu googu gouvernement bi dafa daan yónnee représentant. Senghor dafa daan yónnee, mu ni mu def ci gàmmu yi la koy defee. Mais xam nga lu gën a doy waar ci loolu ci waa jooju. Defe naa ne am na nu mu sant, du ma ko fàtte, dégg nga, maanaam sëriñ si. Ku sëriñ yu mag yi nga daan dégg yëpp dañ ko daan jox bésu nganale boo xam ne dafay ñu ganale ko comme sëriñ.
Moom.
Ah, te mooy.
Xam nga Sénégal léegi dafa régressé. Mag ñi ñoom duñu xam nga mag ñi niñ seetee nit ki mooy nit ki yàllaa ko bind, li tax mu kii nii nangam, te itam buntu tuub feeg mi ngi fi.
Waaw.
Ku jàpp ne da ngaa bon rek, yàlla mën na laa baaxal ci nga tuub, jub, def li nga war a def.
Waaw, mag ñee ñu ëppoon xam-xam nag.
Ñu def loolu nag, ñu taxaw nag buntu nañ ko def xaste kaay ak chantage kaay ak ñaan nga mu kaay ak yor naa tur yi, yoruma tur yi, xam nga loolu chantage.
Wallaay dëgg la.
Wax ko jeex, amul benn problème. Waaye koo ko wax it, wax dëgg yàlla moom it sañ na, am na droit yóbbu la ci yoon, ainsi de suite. Bon, donc affaire boobu dañ ko jëlee bokkul, ma ngi ñoom dañ doon bàyyi mu dem rek. Te ñooñu am na ci ñoo xam ne gannaaw gi tuub nañu ba dem màkk, am na ci ñoo xam ne nekk nañ ay seex. Waaye la ay muxaddam ak yu mel yooyu yëpp am na fi. Mais mag ñi niñ daan defee, la tolérance de l'homme quel que soit ses défauts, loolu dafa dañ léegi. Dañoo bëgg a xaaj dëkk bi ne ñu baax ak ni ñu bon a ngi nii. Te waxtu bu ñëwee nii ñoo bon rek, ça veut dire que ku dul ñooñu ko baax. Te ji nga yàlla dafa bëri nuy muy wëlbatee. Yàlla jàngal nañu ci alxuraan. Ku ñu Ibnu Baawara moo nekkoon xut bu samaan ci jamono. Mu toog, taalibe yi wër ko, ci cat la am benn waaju man di jóg di daanu. Mu xool ko ree, daal di xoolal sama diggante maa kii ni mu sore. Ci saa si waa ji mande woon tëdd, yàlla sol ko xam-xamam woy jëkk ak ay woy mujj. Mu jóg taxaw de xut bu samaan kële, ñu nangu léppam, nekkatul dara.
La ilaha illallah.
Moo tax doo seen benn nitu yàlla bu ñemee sulaar. Waaw, ndax loolu rek, ndax li daloon xut boobu ci sulaar.
Am solo la wax. Wallahi.
Waaw, maanaam ji nga yàlla.
Waaw.
Ñun ñëpp ay ballon lañ. Ballon bu ci naaw.
Waaw.
Dañ laa ëf.
Dëgg la.
Ballon yi ëppantewuñ seen jëmm yi, ci ëfkat bala.
Ci ëfkat bala.
Ca manque ja la.
Kii ëf manque.
Yàlla ëf. Ngay it bul fàtte leen na ballon bu ñu gën a ëf mooy gën a gaaw a toj.
Wallaay wallaay, wax nga dëgg, Ñas.
Ngelaw yi ay gën a gaaw a toj, dëgg la.
Waaw, luñ seen affaire boobu, affaire bi du ngóora, bu doon ngóora kenn du man kenn.
Dëgg la.
Yëf yi yàlla koy jox xiibon, jox ko la fañ, jox ko ku feebar, jox ko ku wér, jox ko buur, jox ko baadoolo, jox ko góor, jox ko jigéen, ainsi de suite. Ndey fi noonu la.
Wallaay dëgg la, Ñas.
Waaye ni ñu bëgg a classifier dëkk bi nii. Noonu la, kii nangam nangam, imaam nangam, kii nangam, yoroñ loolu de. Yàlla ci boppam, yàlla ci boppam moo yor yi xam te yonent sallallahu alayhi wa sallam waxoon na. Suñu maam Fatimatu bint Rasul. Yaakaar la moom joxoñ ko ne ko wallahi lan ughniya anki min Allahi shay'an. Mu ne ko Fatima, da nga xam ne manuma laa dox sa diggante ak sa borom bu naree ci yow lu ma neex.
Allahu akbar.
Ne ko Fatimatu, bu neexoon yàlla mu dindi yonent gi ma jox. Bu ko neexoon mu far ñi ci kaw suuf. Yàlla tënkuwul ci dara. Kon ku jàpp ne yàllaa ma dig lii wala lii nangam, yow tu n'as rien compris. Yàlla bànneexam lay demee, ku dajeeg bànneex ba am nga sens. Waaw, ku ànd ak dajeeg la ca des it muñ ko te xam ne yàlla waxtu ko neexee wëlbati ko aw yow. Loolu rek.
Wallaay.
Yàllaa ngi nii ci noor bi day rey suuf si, bu nawetee mu dundal ko, foo xool mu wer.
Wallahi.
Yàlla ngi génn loolu bànneex ci coobare yàlla rek la. Nañ delloo yi fi yàlla, waaye ñoom waaw kii nangam nangam ceci cela, nañuy xeex ak kii, nañuy xeex ak jikko yu bon yi. Yéma ne yoon te moo ëppoon jikko yu bon, jikko ju bon mën naa passé Abu Jahl ak Abu Lahab.
Nañ xeex ji koy bon de, aajuwul taxawal association.
Léegi sang bi.
Foo gestu gis fa lu jikko ba.
Non, xam nga boo liiree site yi ak yenn journaux yi, maanaam Ni ñu ko bindee dafa mel ne Ahmed Khalifa Niass dafa ne wàllum ngóor jigéen gi ñëwuñ ci wàllum cosaan li yow fi nga déclenché.
Li mu wax waaw kay.
Waaye daa mel dañ naan Sénégal fii nii ëttum journaliste yi ëpp góor jigéen ak ëttu banquier yi.
Dama ne ci li fi tubaab boobu indi kii ci bëri foofu la tasaaroo.
Waaw.
Dañ ko dul comprendre.
Foofu la tasaaroo, loolu c'est l'histoire.
C'est l'histoire, oui.
C'est l'histoire. Man ku jàng journaliste jàng naa journaliste.
Oui.
Ku jàngul jàng naa.
Dëgg la.
Def naa journal. Xam nga journaliste passé wul nga def journal. Ñu jaay ko ci mbedd mi. Senghor tiit neen gendarme yi alkaati ni ñëpp dem ku yore journal bi nañ ko nangu coow buñ la bàyyi nga lii.
Wallahi wallahi jàmbaar nga.
Waaw man kay plus journaliste moi qui meurt.
Jàmbaar.
Waaye nag accusé wu ma journaliste yi, dama ne foofa.
La jógee.
Waaw.
Histoire ba.
Mooy feew bi nga xam ne fa lay kii rek.
Fa la jógee.
Dafa bari ñuy reprendre ay propos nga duñ ko comprendre.
Dëkk bi xam nga kuy jaay jamaa boo koy boo marché ngelaw du jar.
Waaw.
Waaw lu ne rek dafa am foo xam ne fa la gën a doxee.
Dëgg la. Ca tubaab ba.
Am na fii ay kilifa yu dem ci journaliste yi ba nekk kilifa.
Waaw.
Ñoo xam ne ñi am xam-xamu nde xam nañ ne moom lañ am na sax ñoo xam ne jël ñoom ñaari sax mooy ñi ñu gën a tuddee ay yëf.
Waaw.
Tuddee ay place rek pour màggale leen ko. Sama rakk Sidi Lamine mii.
Waaw.
Journaliste.
Waaw.
Créé na groupe privé bi gën a rëy. Tuddee ko dara. Ñoom toujours bu ñu tuddee saay saay si la ñuy tuddee ci sa Blaise Diagne. Moom lañ tuddee Galaye Diagne moom nga xam ne dafa mokkaloon alxuraan. Weddi ko weddi yonent bi dem nekki leneen.
Blaise.
Kooku la ñuy tuddee aéroport bi. Biñ ko tuddee sëñ Saliou Mbacké mi nga xam ne ngelaw li jaar ci moom sax ngelaw luy baaxal la waxuma la ak moom ci boppam.
Allahu akbar.
Affaire bi dinañ ko seetlu ñi ñu tuddee ñëpp ñi ci ëpp caay-caay gi la.
Tey dëgg la.
Jërëjëf Niass.
Wallaay dëgg.
Waaye jërëjëf, waaye jërëjëf waay Niass, waaye kontaan nañu.
Baye Ahmed kontaan nañu de, Baye Ahmed kontaan nañu de.
Kontaan nañu.
Jërëjëf
Niass Niass Niass.
Ok Aïdara Karara.
Jërëjëf Niass.
Jaajëf.
Sama jaam dina ñëw de.
Waaw numéro bi am na Orange Money.
Waaw am na koy. Boo ma joxul kii sax.
Ah.
Boo ma joxul xar sax jox ma dara daal maanaam.
Non man moom. Waaw mais ok.
Sama sang ba la jóge.
Waaw ma ni Déedéet, man nag man jox naa ko fi ñaari yoon ay 1000 francs, jox naa ko fi ñetti yoon 10 000 10 000.
million.
Mais yow mosoo maa jox lu yées 10 000 francs.
Waaw non loolu laa dama ne jox naa la ñetti yoon.
Weer de jox nga ma fi sax 50 000.
Waaw jox naa la fi ñetti yoon 10 000.
Jox nga ma it 50 000, jox nga ma 30 000, yow koy wax dëgg yàlla.
Ah.
Nga boo santul woon ay dara de du ma jël sa dara sa.
Yi ñu jot a daje yëpp de maay joxe de.
Lii yëpp ay dara jee koy indi.
Waaw Wallaay dëgg la Niass.
Waaw dëgg la. Jërëjëf waay.
Wallaay dëgg la Niass.
Jërëjëf Niass.
Jërëjëf Niass.
Sama kër maam Serigne Xataa ba ngi lay nuyu bu baax jàmmalaay.
Wallaay dëgg la macha Allah.
Jërëjëf jërëjëf jërëjëf. Ndeysaan. La ilaha illallah. Ay. Bis bu nekk ak la fay xew.
Wallahi.
Ay ku ne woon tey dinañ dugal Ahmed Khalifa Niass ci tis gi alaaji. Bokkul woon ci programme ji.
Ñas Kumba am.
Ay man tubaab ba ca journalisme ga Senghor indi woon fii jox ko communication nga dugal ci ëttub journalisme ngóor jigéen gi.
Loolu ni ku ne ngi setal der.
Dëgg maa bëgg man
Gis naa Babacar Fall mu def photom takk ay veeram mu ne naan góor yàlla dëgg. Ko Babacar jaru ko.
Oui ma man maa bëgg am man maa bëgg ba Ahmed Khalifa Niass.
Waaye yow Ahmed Khalifa Niass nii maa ko
Maa ko bëgg billaahi.
Waay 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 lii lan la.
Lii de mooy la waykat ba waxoon boo lakkee dëkk bi tubaab bi yàq la.
Am na benn ndongo moo waxoon ne ni ma dama ko bëgg a tontu doo ma jël man ko te ngaa bañ a tontu sama moom bàyyi ci ba muy jàng booba.
Raylu seen bopp rek ma ne Simeer ana ko ne ci ligne bi premier test moom jàll na moom.
juddoo sax. Sama xaritu banque bi nee na ma man duma banque Taalibe la.
Ah, Simeer. Ku ñëw.
Man ni duma journaliste de ndongo daara la.
Kon nañ dem publicité dellu si waat.
Lii.
Ak bari xam-xam.
Ah.
Yal na ko yàlla sàmm.
Mi na laaw la kan la. Waaw ci law ne.
Bëgg.
Ziar naa la bu baax.
Ah ndeke kon yéen seen ëtt wi daal. Ngóor jigéen ngeen fa.
Non nee na cosaan affaire gi dafa garaaw.
Ca tubaab ba la.
Ca tubaab ba waaw.
Wallahi ca tubaab ba la.
Ko dugal ca rédaction ya de sa bokkul ma ko.
Xaw ma fu mu ne. Ay ay musiba.
Wallaahi.
Ah.
Tubaab ba kay.
Ca Senghor Jala.
Mais affaire bi gars yi li koy commenté mooy garaaw quoi.
Ah, mais li mu expliqué nii dafa leer ne parce que man bi ma boo liiree site yeeg Facebook beeg nangam sangam.
Billahi.
Mais loo lire titre boo lire am na vidéo bi ci biir, xam nga vidéo la ko def.
wallahi Wallahi wala même ci plateau yi.
Waaw.
Day toog ak ñoo xam ne ay oustaz lañ, mu jàkkaarloog ñoom, duñu comprendre li muy wax. Am na ñoo xam ne nag dañu koy comprendre mais kanamam neexu leen. Mais bari na tey ku taxaw di ko suus bu ngeen delloo ci xam-xam kese, waxuma par parloo de, xam-xam kese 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 nag ak honnêteté, équilibre ak maandu, nga xam ne du sama wam. Wallahi wal azim.
Ah ba.
Man dina fii maa ngi tooy di ko dégg muy wax, du ma jëm mukk baaraam ci li muy wax. Li mu dund dundoo ko, li mu am amoo ko. Koo xam ba mu am 20 ans fekk na mu téye milliard, bala am njàng yomb fekk am nga am xaalis. Tukki doo nga doy nam njàng. Wax ma dëkk bu amee Khalifa Niass demul. Gars yi dañuy bari ci yow demoo mosoo passé fongeli mi nga bëgg koo weddi. Wax ma njëgu téere ba mu amul.
Wax nañu téere de mani.
Ñaata formation la def?
Ana foo ne nii?
Voilà.
Ay caaxaan.
Waa demal waaw.
Voilà, merci beaucoup. Yéen ñi nga xam ne nag da ngeen di transiter par l'échangeur Seydou Nourou Tall, yéen ñu bàyyi ko avenue Bourguiba jaare ko ci deux voies Amitié yi, da ngay xaaral tuuti fa bi. Soo ko weesoo aussi romb école de police, yaa ngi jëm ci boobu l'échangeur. Foofu la aussi yéen ñu bàyyi ko deux voies u Mermoz yi, da ngay croiser ñeen ñu bàyyi ko ci corniche bi ak sax ñi nga xam ne dañoo wàccee ci li nga xam moom mooy VDN bi. Waaye noo wàcc boobu l'échangeur intersection relais foofu la aussi faudra patienter ndax fay bàyyi ko corniche ak ñu bàyyi ko point E di fa daje ak l'aide de la police ma ngay progresser utali fa nga xam ne rond point bu université vers la sortie. Foofu la aussi stationnement anarchique rek mooy yéexal seen benn dikk dans les deux sens, mais soo ko weesoo une progression tranquille lañ fa seetlu utali canal 4. Foofu la aussi mën nga progresser utali rond point bu Sam. Boo fa egsee mooy célébé yoonu oto yi bàyyi ko Gueule Tapée ak d'autres bàyyi ko place de la Nation, transité par les deux voies de face. Su ko defee aussi yéen ñi ko weesu marché Tilène rek moo am ay jafe-jafe. Su ko defee nga doog a progresser tranquille utali rond point bu poste Médina El Hadj.
Non, affaire article. Waaw. Jaajëf waay. Aywa Simeer ñëwal.
Abdou, loo yàkkamte nii?
Sama jabar moo ma yónni, maa ngi dem jëndi basangu Sosenap.
Xamoo si dara sax, man sama jabar collection bi yépp la am. Man sax dama ciy fiir nag. Basangu Sosenap bokkul sax ak yeneen basang yi. Basangu Sosenap liggéey bi moo jaar yoon, dañoo xarañ. Yow tamit 38 ans d'expérience du ay caaxaan. Basangu Sosenap couleur yi dafa rafet, ànd ak motif yu tegu si temps, teg si dimension bi nga bëgg da si yam net, dara du débordé. Basang yi dañoo confortable, maa la ko wax. Yéen professionnels yi si ngeen bokk, commandé leen seeni basang personnalisé fépp si Afrique de l'Ouest ak Sosenap. Gaaw leen def ni Abdou jënd seen basangu Sosenap, jamono day soppeeku de. Ah, basang yi tamit.
Du rek ay basang, ay Sosenap la. Xalaatal lekk bi nga gën a bëgg ci àdduna, yaa ngi koy gis nii. Mani la wóor na ma ne dina gën a neex soo ci defee Linguère tomate ketchup. Essayel rek xool. Ak recette bu bees ci bouteille bu yees, cafkam bi amul fenn, lépp la àndal, loo ko booleel mu dem. Kon boog ketchupal sa àdduna ak Linguère tomate ketchup.
Wave seen àndandoo ci jokkalante xaalis moo leen di jottali yile digle. Mbokk yi, ngir sàmm seen compte Wave te bëgg dëkk ci kaaraange, jàpp leen ñett yi. Wave benn numéro dong la leen di woowee, muy 200 600. Beneen numéro bu leen woo du Wave. Seen code secret ak code de validation SMS yi ngeen di jot, bu leen ko jox kenn ku leen woo téléphone di leen ko laaj. Saa yoo leen gisee lu leen jaaxal ci Wave wala ci seen compte, woote leen gaaw ci 200 600. Ak Wave, sa xaalis yaay borom, waaye sécurité bi ñoo ko bokk. Di si ànd ak UBA ak Ecobank.
Fu leer lañ ko.
Ngir am ay selfie yu toj, batterie bu nangoo yàgg ak téléphone bu dëgër, Galaxy A22 laa tànn. Écran bu 6,4 pouces, quadruple caméra bu 48 mégapixels ak yeneeni ngëneel. Galaxy A22 bii yemul si style rek de, am na ay couleur yu pop ak ñaar 64 giga si 105 000 francs wala 128 giga si 117 000 francs rek. Hey, yaay bañ daw leen gaaw si point de vente Samsung yëpp, bànneexu leen si réparation wu seen écran en cas d'accident si 11 900 francs rek. Da ngeen di souscrire si Samsung Care Plus te doo leen si fay dara. Njëg yi mën nañoo wute si bërëb yi ñuy jaay.
Ku jaaxle woon na sa xel dal, ku meroon na nga bég tey.
Dama ne la yéen waa Bawol.
Day am ngeen gan gu rëy. Ah waaw, conférence la, méga conférence la, gëm sa bopp gi la. Ñu ne kañ la? Vendredi 9 juillet, ajuma 9 fan ci weeru juillet la, ca Mbàkke, boulevard Ndoyeen la. Ñu ne fédération Bawol gëm sa bopp day ah mooy dalal nag président Bougane Gueye Dany vendredi 9 juillet la de, bu 3 waxtu jotee 15 heures ca Mbàkke, ca boulevard Ndoyeen. Cay li la responsable mouvement gëm sa bopp ya nekk ca biir Bawol googee yëpp, moo xam Bambey la, Nangal ma, Sadio, Daaru Muxti, Kayal. Ñu ne woo leen leen nag ci ndaje mu mag moomee, méga conférence la bu gëm sa bopp ak président Bougane Gueye Dany, yaakaaru 2024 ngir un Sénégal nouveau. Ay waay, dikk leen àjjuma 9 juillet ca boulevard Ndoyeen ca Mbàkke ak fédération Bawol gëm sa bopp. Képp koo xam ne nag bëgg nga caa am lu gën a leer, woowal Ibrahima Gueye superviseur ci 77 633 16 03. Ah, Bawol nag am ngeen gan.
Loolu ma sa wax teg na ci bët bu gaaw tey coow li coow li yow la.
Ci lii fan laa koy nettalee? Amaguma xar, amaguma buum. Sëñ bi, solal ma 10 000 francs gasoil, ma dàq sama wërsëg.
Sëñ bi, sa coono jeex na ak sa 10 000 yi nga sol. Mën nga ciy liggéey ba noppi Star Énergie yokkal la si tombola.
Waa lii neexul.
Méga promo Tabaski, daw si leen gaaw fii ba Tabaski. Saa yoo jëndee njëgu 10 000 francs ci bépp station Star Énergie, mën nga gagné xar bu mag ak ay loo yu bari. Dinañu am mbégteelu dalal leen ci suñu 45 stations yi nekk Dakar ak région yépp. Ma ne Tabaski bu neexee nii.
Ay waay, ca promo bala.
Vous êtes sorti sans votre carte bancaire. Vous voulez envoyer de l'argent rapidement à quelqu'un. Express Cash est là pour vous. À partir de votre application EcoBank mobile ou via le dièse 22 22 dièse, accédez à Express Cash et générez un code permettant de retirer facilement votre argent dans un de nos 3000 points Express ou dans un GAB EcoBank à travers la zone UEMOA. Les frais de retrait sont seulement de 1%, quel que soit le montant. Avec Express Cash, tout devient plus simple. EcoBank, la banque panafricaine.
Tawfeex ñëw na. Ana jaaykat yi, ana jëndkat yi, ana ñu bëgg lu baax? Seen coono jeex na, seen achat agsi na. Ak seen achat, ubbil sa boutique fi nga toog, dugal say produit ba pare di jaay te doo sonn. Kon nag yow mi yor boutique, muy électronique, di jaaykatu bazin, di jaay bagage yu jigéen, di jaay bagage yu góor ak lépp loo mën di jaay, seen achat yow la fi nekkal. Ak seen achat, tànnal sa produit bu la neex, waxaale, waaw waaw, waxaale waxaale ba juboo, ñu livré la ba sa kër ci lu gaaw. Rax si dolli, heure boo jëndee si seen achat, am nga ay point njukkal yu la mën a may nga jëndaat lu la neex te doo fay dara. Seen achat daal, ndawi réew mi ñoo ko ubbi ngir ndawi réew mi. Bu kenn xaar, daw leen gaaw télécharge application seen achat ngir ngeen mën a jënd, wala boog ngeen dem si www.senachat.com. Mën ngeen itam ñu woo si numéro bii di 33 871 59 25, wala ngeen bind ñu si contact@senachat.com. Ak seen achat, jënd ak jaay mësul neexee nii.
Voilà, kii moom alaaji mu ngi tudd Mamadou Ba. Moom nag am na ay 60 at. Nee nañ depuis démb 8 heures daal. Dëkk fii mi ci la nag réer, sol benn jàllaabe bu marron.
Ndeysaan.
Moom nag naam xam na, dégg na wolof tamit. Waaye dégg-dégg yi daal maanaam foorul te ndànk lay wax, day xaw a naax nag. Képp koo xam ne gis na ko daal, nañu dimbali rek woote ci 77 449 23 66, voilà.
Sama jigéen bi itam, siste Maria. Dafa réer la caabeem, caabi oto. Nga xamante ni bi dafa ànd ak appareil verrouillage. Mu nekk ci benn porte-clés. Am na une semaine, ah wax dëgg yàlla, diggante marché Mame Diarra ak Brioche Dorée bu Guédiawaye. Muy ñaan képp ku ko gis di lay war a suul, indil ma ko rek yow, indil ma ko fii rek man ma jot si.
Jeex na tàkk.
Waaw.
Voilà.
Jàllale naa ko.
Voilà.
Mooy document wu kii, autorisation construire yëpp kii naa ko, jàllale naa ko.
Aywa.
Bàyyi ngooñ, borom ngooñ mi may tooñ. Ndeysaan, wóor na ma dem, mi ngi leen di nuyu yéen.
Bàyyi ngooñ. Maa gën a ko sa baay.
Alaaji.
Ndeysaan.
Jaw Imo, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Waa koy Jaw Imo mooy Moustapha mi moo fi doon tudd léegi nii.
Waaw.
Koy siyaar di ko nuyu alaaji. Ah, man nag ñaari tës yi xaw ma ban laa ci war a teg. Ah, ma teg bii nii.
Mbaa tës dina neexati.
Ah.
Alaaj, sa premier élément bi daa neex de.
Waaw.
Sa premier waxtaan dafa am solo de.
En tout cas daal. Bii moom ministre bii moo ko moom. Tës wi. Ab ministre la boobu, nañ bàyyi ba suba. Waaw. Kii alaaji moom ak jabar ji ñetti bant yàlla may na leen ko.
Ñetti bant.
Waaw.
Waaye sëy wa daal yëngu na ci jàppante la ñu dëkk ba jëkkër ji benn jour dóor na ko jaaro ci jë. Moom madame ci boppam de toj jëwi.
Jaaro.
Waaw.
Ku ko dóor, ku góor am ku jigéen ki?
Monsieur moo dóor madame. Xam naa mooy ñiy takk jaaro yi kii yi rek.
Waaw, bu mu ko dóor nag moom itam.
Ah, dóor na ko ci jë de.
Monsieur yow it. Ah monsieur.
Mbaa naajul?
Ah waay, xam nga ne jaaro góor bu dee jëwu jigéen. Jëwu jigéen moom dafa kii.
Ah monsieur, bu def loolu.
Jëw jigéen moom kenn du ko dóor.
Ah monsieur,
Dëgg dëgg dëgg, jëwu jigéen day doom boo ko raayulee warul ci dóor.
Ah wax dëgg yàlla nag.
Dégg nga loolu, alaaji?
Ay tuñ nga cee teg.
Kay waay, waaw kay, voilà, nga teg ci tuñ, waaw kay.
Monsieur.
Waaw kay, boo ko mënul biis daal dëgg dëgg wala ko rëkk.
Ah monsieur.
Jaaro la ko dóor. Ñoom ñaar nag ci jàppante. Ndaw si tamit doon tuumaal jëkkër ji ne jëkkër ji daal.
Waaw.
Tànk mi la jël ndeyale ko tali bi.
Day dox.
Mi day dox te bu yemoon ca dox dong sax mu neex. Waaw, day dox te day cokkaas gone yi.
Ah, ma ni moom it.
Léegi waaye déglul alaaj bul dee mag may nag. Waa déglu déglu.
Ah, loolu violence la de.
waaye
Ah, loolu violence la di.
waa déglu Waaye déglu leen.
Bu dee Violence verbale rek moom.
Waaw, doo leen noppi wala ma bàyyi leen ngeen yeggali sapote bi. Dégg nga alaaj?
Laaj bi ma ko bàyyi mu développé nag fii.
Yow da nga soof. Waaw.
Foofu ma violence la.
Léegi da ngay génn studio bi léegi.
Adde adde déet alaaj.
Doxaan violence la de.
Génn kay. Fii il faut mu commencer alaaj di def dictature.
Violence la de.
Ndax suñu doom ji dafa yaakaar ne moom moo ñu moom.
Violence la de.
Yow mi.
Simeer nee na tës bi daa nuroog moom.
Yow da nga xam hôtel.
Alaaj, déglu ma daaneel.
Yow de maa ngi yow nekkoon ci bergerie ba ci xare.
Si
Waaw, may leen waaye ma yeggali yéen tamit. Waaye déglu leen ma yeggali.
Ah déedéet si.
Déglu leen ma yeggali.
Alaaj Fi nga yem faaw ñu reetaan nga continuer.
Déglu leen ma yeggali. Non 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 non.
Déedéet.
Non non.
Si kat.
Ba mu ko tuumaalee ne ko day bëgganteeg dafa ami coroog yooyu sax.
Waaw. Waaw.
Yooyu ca mbedd ma, mais xam nga lu doy waar.
Waaw.
Nee na ka muy coronteel nag ku mujj ka ca biir kër ga la ne.
Ah, jëkkër jaa ngay tooñ nag.
Waa déglu rek. Muy weddi. Muy weddi.
Waaw.
Di weddi di weddi.
Ba.
Ba ndaw sa ëmb.
Oh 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 oh.
Nee na du moom.
Ah, ba wasin. Moom jabar ji ci boobu alaaji moo defar liir ba te moo defar tamit tudd ba.
Ak baax jabar. Ne ilaha illallah. Moom it nag mënoon naa kon nag. Ne Illallah.
Dégg nga loolu?
Waaw, nga ni.
Ah, li ma waxee dégg nga ko.
Léegi léegi.
Moom daal.
Waaw.
Waaw, dëmm gañ ko doon jiin daal. Dañ koo fekk ca gaal ga.
Mu soccu soccu ba ñu weex tal.
Yeelu liir yeela tiim.
Soccul kay daa seeñu.
Dégg nga loolu?
Waaw.
Kii xam naa mooy zaaru jabar yooyu rek.
Kii daa socc naan ñeex.
Kooku naan yow doo ma wax dara, jabar ñu ne ko man la laa lay wax. Wax ma da.
Lii loolu.
Ah waaw.
Oui ma ab sa doo ma wax dara.
Luy loolu.
Waay waay nijaay, lan laa lay wax? Da koo bett.
Boobu lu mu def? Boobu lu mu def?
Da koo bett ci biir néeg bi.
Maanaam?
Seen biir néeg la ko ndaw si bett.
Ak jigéen.
Waaw.
Muy njàll.
Def naka solo noonu. Jabar ji ne soxna soosu jugal.
Waaw.
Solal say yére.
Waaw.
Jaaral ni génnal.
Waaw.
Mu génn. Jabar ji tamit topp ko ubbil ko buntu kër ga. Dugg ca biir waañ ba continuer def yi muy def.
Ni pat.
Chaque 2 minutes. Waa ji foog ne léegi jabar ji tàkk, jabar ji ne pat ba heure añ jot. C'est-à-dire mun na ko waaye suturaalal sa bopp balaa gone yi di fi dugg, c'est-à-dire ci la.
Lekkal.
Ah non, dara. Toogaat ok am sax ah waaw doo wax dara. Waay waay nijaay, lan lay wax?
Dëgg yàlla.
Ok.
Parce que bi mu tudd ma ci metti.
Julli tisbaar. Waaw, doo ma wax dara sax nag. Mu ne ko waaye lan laa lay wax? Nattu la di góor-góor lu may wax. Julli tàkkusaan. Kon fas yéene woo wax dara nii.
Déedéet déedéet.
Du ko wax dara ab sa rek.
Pour moom coow li guddi gi la alaaji.
Pat ak a doy waar. Billaay ab sa sama xel ci yow la njëkk dem.
Day ëlbatiku ne nii. Jabar ji nekk ci 3 heures du matin ndax ay nelaw yu métti.
Waaw waaw.
Day tiit, du ñemee nelaw. Pour moom saa bu nelawee ndaw see nga ca waañ ba ak diwlin bi muy tàngal. Yenn saa yi mu ne ko pakk pakk, mu ne ko lan la.
Doo ma dara.
Doo wax dara. Kooku ne ko sanguwaat. Doo ma wax dara ba julli fajar.
Dañu wuta nelaw.
Silence.
Silence dafa garaaw de.
Dafa doy waar.
Saa mi ngi xaar rek ne ala kulli alim kii dina wax. Ndaw si ne ko bu dee man ak man rek sama gémmiñ gi du ubbeeku.
Non, c'est am fayda.
Non, mais kii nag loolu la def tam jëkkër ji.
Ni pat rek.
Ah, dëkkandoo bi la ëmbal te dañ ko ko doon jiin.
Waaw.
Ba ndaw si mujj fa wasin.
Mu muñ.
Mu jël doom ji di waajal ngénte.
Watal ko doom ji.
Watal ko waaw.
ko, Jaanam wàcc na nag de.
Si weer jox ma ndaw si.
Man dama nekkoon ak sama borom kër di sëy ak moom. Am na ñetti doom léegi. Bi ñu amee ñetti doom, may nekk ak moom fi may sëy Caaroy. Mais mu jég daal problème bi bari na ci man ba ma ëmbee sama ñetteelu doom bi. Problème bi bari na ci man. Xaw ma lu indi problème parce que defuma ko, waxuma ko, mu histoire ak man bay jël ay ngànnaay, ay jaas. Mais mu ëmbee dóor na ma jaaro sama jëbi ba sama jëbi toj. Ñu ma yóbbu ko ci yoon, papa mi ko jur ni ma yóbbu ko ci yoon, ma ne ko jaru ko, bàyyi noonu. Ndekete boobu am na ndaw su ma dëkkal ci biir kër gi, mankaañ moom lay ngoro woon. Su ma waxee ñoom yaayam ni leen kii day dox, day taxawaalu, ñu ne ma dangaa fiir rek. Ginnaaw Yàlla ma ne naa muñ loo Yàlla toog loo far Yàlla nattu ko mu ëmbal mankaañ bi ci biir kër gi.
Kër gi nga nekk?
Ci ma biir kër gi ma nekk, bokkuñu diine sax kooku. Maa jël doom ji indi ko sama saal, wat ñu tudd. Mais ginnaaw ba amu jàmm ba sama doom bi juddu na, moom ak xale boobu, sama doom bi ma ëmboon boobu, moom ak kooku juddu na ba am 3 weer, kooku doo ko am doom. Bi mu amee doom, ma toppatoo doom ji, bu ko joxul saabu sax maay may xale ndaw si saabu pour mu fóot. Mu dem daal ba mu jëm mu sonal ma, ñibbi naa sama kër yaay. Bi may dem nag yóbbuwuma dara, bagage néeg bi yëpp fa laa ko bàyyi. Frigo boo xam man la ko jëndaloon laa yóbbu.
La moo taxoon nga ñibbi?
Parce que mi ngi histoire ak man, bu yàggee mën na ma gaañ, ndax jëkkër bu nekkee yor histoire jël ay ngànnaay ci loo xam ne ñu ne dangaa foog ne dafay taxawaal, fekk day taxawaal parce que Yàlla moo àtte rek mu ëmbal ci biir kër gi ma dëkk. Mënoon na fa bañ a ëmbal, nit ñi leen may wax amul, mais Yàlla def mu ëmbal ci biir kër gi. Maa jël doom ji wat ko ñu tudd def yëpp. Pare mu may sonal topp lu ma toogaan naa fa at, mais aw ma jàmm. Ma dem sama ñibbi sama kër yaay, yóbbu ma benn bagage nag ba ma fay jóge.
Ba léegi bi ngay dem it mayu la baat?
Déedéet, mayu ma baat. Jàppante bi daal ak coow li bañ naa mu gaañ ma wala dara.
Lim la doon torturer moo tax nga dem?
Ma dem. Bi ma demee nag léegi après mu may ma yóbbu frigo bi ma jëndaloon, ba ma demee foofu pour jaay, ma dem néeg bi xat na nag sama yaay ak samay doom, ñetti doom yi ma yóbbu. Munuma am courant, courant kër gi amu ko, ma obligé jaay frigo bi, jënd mat laa dem luyee ci koñ bi benn kër foofu di jaay ay saabu, ay omo, affaire yooyu di dugg ci kër yi. Ma dem a dem a dem a dem ba muy doon na ñëw commencement bi di ñëw di ñëw ba mu yàgg benn bés rek.
Di ñëw di fa fanaan si.
Waaw, ba benn bés rek mu ne ma damay takk jabar. Man ko ah loolu am nga ci droit, góor am na droit am ba ñeenti jabar. Mu ne ma baax na. Bi mu takkee jabar ma woo ko ne ko takk ngeen ba pare.
Kan la takk, ki mu amaloon doom?
Déedéet, keneen la takk, beneen jigéen. Kooku ñibbi naa doom ji Casamance boobu. Léegi moom après mu ne ma damay takk jabar. Ma ne ko waa baax na, loolu de dina. Bi ñu takkee ma woo ko laaj ko affaire takk bi, mu ne waa takk nañ pare. Man ko yal na leen Yàlla jubóole. Mu toogaat 2 semaine ñett doog a ñëwaat sama kër Malika. Bi mu ñëwee ma ne ko léegi comme takk nga foofu te maa ngi fii te Yàlla def xale yi transféré naa leen ba ni jàngee fii, sama bagage pour nga indil ma ko fii, boo toogee ak sa jabar foofu 2 fan foofu ñaari fi. Mu ne munu ko, du ko liggéeyam may ko ko. Ndekete boobu dafa bëgg a jël jabar ci wàcce ko sama bagage yi ci néeg bi. Après man ñu wax ma ko, ma ñëw ci kër gi gis imam bi bu dëkk foofu. Ma ne ko dama bëgg a gis diw pour suñu diggante ñu seet ko. Mu ne ma woo ko, ma jëf sama téléphone mais libre, imam baa ngi dégg. Ma ne ko diw, mu ne naa, ma ne ko maa ngi fii, diw nee na pour imam nga ñëw. Mu ne faale ma imam tey, ñëw ma wuyu imam tey, wuyu ma ëllëg. Mu wax ma loolu. Après imam ne ma demal toog nga muñ te Yàlla tax. Ma dem toog ba mu am lu mat at, ma woo ko ni ko diw, mu ne naa, ma ne ko man de sëy dagan na, tàqali ko dagan, comme nee nga ma ñëw foofu nangoo toog ko sama bagage, nee nga ñëw fii ñëw foofu dala man. Kon léegi teeg maa jéggal, mooy sama sëy ci yow kay booy seet ci l'islam tas na, xanaa ci këyit moo des, te moom moo yor papier mariage. Ma jéem a jël photocopie bi, dema dem ba ci mairie bi ñu ko defaree woon, dema dem tribunal, ñu ne ma wut original bi, ma wut original bi andi ko. Bi ma ko andee ba déposé ko foofu, ñu woo ko mu ñëw, président tribunal bi laaj ko, mu expliqué wax wax. Man tam ma wax président, ma ne ko man daal comme problème yi doon na am te jur naa ak moom njaboot, léegi sama problème. Mu ne ma loo koy topp? Ma ne ko na bàyyi sama baat, dundal njabootam kese laa koy topp. 2016 la woon, këyit yaa ngeeg man ba tribunal def divorce bi ne ko pour muy dundal xale yi, ñaari xale yi, ndax kenn ki majeur na 40 000. Léegi dem na ba kooku am 20 ans nii, ndax 2001 la juddu woon. Munuma jot sama kayitu divorce, munuma jot dundu xale yi woon, sonn naa sama xale yi. Sama doom bu mag bi Kër Massar lañ ko jëloon, muy jaayal nit ku ma dëkkandooloon fi ma luyee, mu koy jaayal, mu koy fay par journée, muy def dépasse, may jaay ndékki bi di boole def. Dem naa ba Kër Massar yàqu na. Rakkam bi nga xam dafa amoon BFEM daaw, mu dugal ko pour formation santé ba xaw ma Élise la xaw ma Kër Massar, dem na ba mënatu la koo fay. Kooku nga fa amee ay 4 mois. Sama doom beneen bi nekk école mu ngi amee ay 5 mois war a fay. Man sama problème yépp mooy Topp ma sax bagage yi, ndax Yàlla mën na def sama njaboot gi tekki dara, mais sama doom yi laa bëgg ku ma dimbali laa war a suuf. Jaaxle naa, dama doon dem tribunal, sama doom mag mu ne ma tribunal nga dem tamit da ngay toppaat nga sonn, comme jox nañ la délai ne xale yi.
Parce que moom pension bi ñu ko dagg ba léegi du la ko jox.
Musul am.
Musul la ko jox.
Musul am.
Même bi la ko tribunal daggee musul.
Ma demaat démb rek bi ma jógee fii, ñëw naa fii, dama fi jógee demaat tribunal. Ñuy wër kayit bi bureau 35, wër kayit ba sonn, ñu ne papier bi nekku fa. Ma dem ci président bi, dem naa fa, mu ne ma demal ci secrétaire, ma dem secrétaire bi, mu ne ma demal bureau 35, ma jaabante jaabante ba mu jéggi nga 2016 ba léegi yàgg na. Bu fekkee lekk ak naan la rek, Yàlla nañu Yàlla dimbali, Yàlla gémmiñ gum xar def ci dara, mais sama doom yi seen avenir nar a yàqu te aw ma ñu may jox ay kayit pour ñu fay te aw ma loolu kese.
Léegi booba léegi moom seen papa moom du nemmee ko sax xale yi.
Léegi-léegi dama jékki-jékki woo sama doom bu mag bi, na ngeen def, ana xale yéen a ngi ci jàmm, jeex na. Amul leneen, leneen, leneen amul. La ma dem secrétaire ne yow kii yabu la, ñun la yeb, ñun ñu ko wax mu def nangam boobu lii ngeen jox, ma ne ko dërëm soo ko woowoon tey musuma jox dara dara pour doomam yi seen dund ne lii tribunal moo la wax jox leen ko.
Ana ay mbokkam moom?
Mi ngi fi. Barki démb avant maa demaat tribunal, dem naa ci yaayam, wax ko ko, yaayam woo ko téléphone ci sama kanam, mu ne ko waa baax na, dégg naa la. Mu woo sama doom mag, dégg naa sa yaay dem na sama yaay di kalaame. Kalaame wu ma parce que dama sës ku la 2016 ku la topp lekk topp la naan ba léegi nii ba tey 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 nii sama doom yi rek soxlawu ma dara, ku ma may xaalis sama loxo soxlawu ma, soxla ma dara pour ku ma dimbali sama këyitu doom yi.
D'accord, mais sa jëkkër moom toppatoo ko, toppatoo ko dara.
Non, topp ma ko bagage néeg ba tribunal wax na ma ne ko topp ma ko dara, sama njaboot gi bu ma Yàlla dimbali bu ñu màggee tekki rek dinaa jariñ.
Bagage yi fa nekkoon yaa ko jëndoon?
Moom moo ko jëndoon. Moo ma ko jëndoon sama bagage ni laal armoire, ay fauteuil, vente, affaire yooyu yëpp baax na. Man sama doom yi rek ñooy sama avenir, ñoo ma ñor pour Yàlla dimbale ñu bañ a sonn comme coono bi ma daj ci àddina. Ñaanu ma Yàlla sama njaboot mu dal leen, loolu kese moo ma indi, waaw. Ñaanu.
D'accord, léegi nag léegi est-ce que demaat nga moom, maanaam fas yéene woo demaat kon tribunal pour jéem a xool dossier bi fan la toll?
Wala kayit yaa ngi nii sama poste tribunal. Démb bi ma jógee fii ci secrétaire u président madame Fall, moom ci boppam mu ne ma demal bureau 15, bureau 35. Ma dem bureau 35, kayit baa ngi nii, ñu wër wër wër, ñu ne ma papier bi nekku fi. Papier divorce bi ma soxla, ñu ne ma nekku fi. Il faut boobu génnoon, boo ñu ko gisoon mën la defal pension pour nga dem ñu bindal la pour defal la pension. Même keneen ki ngay topp ñaata at ba kooku major, tey nga koy wutal avenir pour di ko dugal formation muy dem def pour santé, pour mu am lu mu jàpp ëllëg, moom bañ a sonn tamit comme coono yi, parce que ki ko doon war a jox du toog ba kee major, te keneen ki 4 at ko dese pour mu major. Ki ma am comme góor ki ma am 14 ans la am, 2007 la judd.
D'accord, waaw, kon merci beaucoup, boo ci amaatul leneen lu doole.
Li mu fa yore bor rek mooy sama problème, ku ma dimbal li laay war a suuli rek moo ma indi pour ñu fayal ma yooyu, sama doom yi mën a continuer seen jàng yi.
D'accord, merci.
Waaw.
Fii di.
Lii tamit nag, lii tam nan lañ koy saafara tamit?
Ah, yenn saa yi nag di am cas yoo xam ne moom daanaka saafara ko du yomb.
Ah bon, loolu nga gis?
Ah, alaaji, alaaji, lu ciy pexe?
Ah, moom da moom nee na ba mu demee tribunal dañ na jëkkër ji nay jox chaque mois xale yi, te ba nii xale yi dàq nañ leen école, mu lànk bank loxoom nekk ak beneen jabaram.
Jëkkër ji amul jom. Cheikh Tidiane Diom da baax construction nga paru, maa ngi lay nuyu bu baax sama waa ji. Jëkkër ji amul jom.
Yàlla na ko Yàlla taxawoo njabootam gi rek.
Ci Yàlla.
Te fu mu toll nii bu sonnee ci njàngu xale yi ba ñu réussir, ba xale yi am akus lëf, nga gis mu ñëwaat.
Ñëwaat.
Def ñetti ab doom bañ na ñëw.
C'est problème bi.
Xale bi de bu tekkulee nga koy jur moom kese, waaye bés mën a lee bopp bari nday bari baay.
Waaw.
Kenn mënu ci dara. Jamono ji nag du gis kenn, day metti ci moom, du gis kenn, moom rek mooy jur. Waaye bis bu leen taxaw ba njàng yi sotti mu bënn ñu am dara aka ñooy bari nday bari baay.
Laaj na bàyyi li muy def nag moom itam.
Kan waa ji?
Waaw.
Am na ñoo xam ne seen doom màgg nañ fi sax, ñu leen di may ñu koy lekk lekku gàcce. Ñu leen di may ñu koy lekk te lekku gàcce lañ koy lekk.
Ci Yàlla.
Doom boo ko amee danga ciy sabablu sonn ci.
Mansour Ndiaye kalpem dafa réer sama ku ko gis ka am na carte Wave ak carte bancaire, ku ko gis nga indi ko seen TV wala nga woote 710 83 44. Adama Kandji, ziar naa la bu baax. Waa dama ne ah.
Yaakaar ne àdduna bii ñu nekk nii, jamono bi ngay dund nii lay am nii, instant boobu yaa ngi nax sa bopp de.
Waaw, doo wax dara nag yow tamit.
Ah, moo ma jaaxal.
Xam nga nag.
Ah, mais nag alaaji. Mais est-ce que tamit jigéen ñi liñ mën a muñ? Waaye c'est normal de. Ñu ne leen nañ ci jël ba ñeent de. Ndax damaa xam ne góor fiir na genn xeetu fiir goo xam ne.
Ah.
Yàlla xam lu tax waxu ko ne ko yow yaay nekk ba ñeent. Ndax damaa xam ne am na yenn yoo xam ni. Mais nag jigéen ñi aussi niñ ma amee ñuy muñ. Ñaari façon muñ am de. Am na ñoo xam ne dañoo muñ te yàlla tax. Am ñoo xam ne dañuy muñ ndax ñàkk pexe.
Waaw.
Am ñoo xam ne mënatuñu dem ndax seen doom yi ñu fi am, bu ñu demee fu ñu jëm, loo defati ñu ne fa déj. Attention, am na ñoo xam ne fi mu nekk nii li naan manger pour ne pas mourir. Lu ñu la mënti tegal nga lekk ndax bañ xiif ray la. Noonu rek toogaay ñàkk pexe. Am na ay jigéen ñoo xam ne elles souffrent.
Wallaahi.
Ñu souffrir de façon souffrir yoo xam ne maar di
Di maar day taali.
Mais loolu du yoon.
Am na ñoo xam ne lañ cay jëlee maar day taali.
Bu fi jógee su ma su bu fi jógee amul fu mu jëm.
Voilà, yooyu nag la yenn góor yi di wax.
Ñoo xam ne amuñu fuñ jëm de.
Jaaduwul.
Wala nga fase ndaw si ba pare alaaji.
Waaw.
Ko comme que dootul nekk man, dootul nekk keneen. Man nag loolu nag man moo ma jaaxal.
Moo fi am nag.
Waaw, boobu ma Boobu Boobu moom mu ëlëm.
Boobu nag moom bëri na moom.
Non, keneen sax bu dul man du nekk keneen sax ci ay menaces ak ay xupp, waaye dañ ci sëriñtu. Yow kay la nga koy sëriñtoo, yow beneen góor dootu ko takk. Waaye ta nga ndoboon ko doo ko sëriñtu, téye ko.
Dëgg dëgg fa
mu toog.
Jarul woon sa sëriñtu boo defoon effort rek, sans sëriñ effort rek.
Déet, am na yéen sax ci yéen am na ñoo xam ne effort taxul ñu normal, waaye man ma def yëpp rek, ma def zaahir ak baatin rek, comme maa la nopp ba takk la.
Dégg nga.
Non, dëgg dëggante alaay, gis nga nag faaw ñu nangu billaahi ñun ñoo leen doxan, nopp leen, takk leen, doom juddu ñu nekk ci kër gi.
Kii Papa Ndoy doxaanu woon.
Tëjal.
Yenn saa yi dañuy giita ngaas, yenn saa yi dañuy giita ngaas naam, waaye neexal day ànd ak yëpp rek.
Waaw.
Wa ñaan rek.
Waaw, léeg-léeg nag alaaji. Seen jàng naqari gàmmu lool.
Lool.
Léeg-léeg seen gàmmu.
Kenn du ko wër.
Léeg-léeg alaaji seen gàmmu.
Wallaahi.
Mbëkk tip yaag. Togg mën a
Te yéen seen gàmmu seen bos bu gën naqaree gàmmu.
Jëy la góor ak jigéen mantulaay bokkul. Mantulaay doom kañ nga juddu ak kañ nga xam diggante góor ak jigéen?
Waaw, yàggul de.
Ah, baax na.
Yow bi nga nekkee mag yàggul.
Yàggul de.
Yéen jigéen dañ leen di bambaane de.
Yàggul de.
Bambaane. Say baay nga toogal nii te ñu ngi nii nekk ay gone.
Bambaane lan?
Kon yow noo toll?
Loo leen nekk nekk samay papa. Jigéen ñi ñoo jël place su yaay seen kaw di leen bambaan, di leen toppatoo, di leen neexal.
Waaw, mooy dëgg. Waaw.
Moo tax nag waaw.
Ah mais boo leen neexalu loo leen def? Da ngeen di dóore.
Yéen au lieu que ngeen neexal nu bambaane, ñun ñoo leen di bambaan.
Ñun ñu ngi leen di neexal.
C'est vice versa di.
Du vice versa de.
Ñun ñu ngi leen di neexal.
Du vice.
Kon sa baay waxul dëgg.
Ah.
Du ceexal ci la.
Ah, ñu ngi leen di neexal ci plan yëpp.
Bambaane wu leen kenn.
Kon sa baay waxul dëgg.
Au contraire, ñun ñoo leen di bambaane.
Déedéet.
Te bu bambaane bi yeexee ngeen yuuxu dal suñu ko.
Waaye Ñu ñoo leen
Bambaane bi force la. Ñoo leen di toppatoo.
Kan mooy boot?
Néegu sëy bi bu neexee ñun la.
Kuy boot?
Ñun ñooy génn jënd suñuy astuce
Kan mooy boot?
Ma ni.
di leen bégal.
Kuy boot?
Ñun ñooy togg mu neex di leen jox. Yére yi bu setee ñun la.
Bambaanante la. Boo toggee ñoo joxe dépense, boo fóotee ñoo joxe saabu.
Ñoo leen di woy papa chéri ak bébé.
Papa séeréer ak bébé.
Yow boo duggee ci kër gi kura jama.
Yow, Yow yére set yi kan la?
Ñu ñoo leen di wooye bébé. Ak mon amour.
Yére set yi kan la?
Waaw, ma xoolal ci mère moom.
Yow ala yow gis nga
Bàyyi ma man.
Yéen a ngeen a xam bébé ak mon amour. Yéen nga xam ne xamoo leen tàngal ndox dugal ci tànk di bomb. Di maase.
Ah.
Man def nekk jéeg moo jéeg mën a maase laay wut man.
Papa Ndoye, tontul ma Alaaji.
Wóor na yàlla, xale bu jigéen boo xam ne bëgg ngaa daal wéttali ma te yàlla tax te nga mën a maase te sawar ci lool. Alaaji, sama yaram Man.
Mooy li may waxatee ngi nii. Pour yéen dara warul leen, lépp ñun la war.
Soxna na alaaji.
Li may waxatee ngi nii, mi ngi dugg fi may wax.
Boo gisee.
Moo tax ngeen ñëw fa.
Alaaji, boo gisee maa mën a maase.
Ah, moo doon ñu ñëw fa.
Bu leen jaamu si borom bi indiwul kay, da ngeen toog seen kër, am na lekk, am na añ, na am añ, réer, ndékki.
Mimi, maa ngi lay nuyu.
Jaamu si borom bi kay sawaay fi mu ne dégg ñu naan la farata yàlla sunnas maam.
Yow meer nga, doo xale bu jigéen. Ki nga maa ngi nii, yow meer nga.
Kan la?
Man sama Ku tudd?
Kan? Nu tur commencé turam bi.
Ndey Faatu.
Déedéet, kooku meer la.
Meer bu màgget bu daase. Man gone gu ndaw laa wax.
Déedéet alaaji, waxoo woon loolu de. Avant troisième âge nga dugal. Jigéen ju am 45 jàpp 50 at. Dem nga sax ba ne même bu tollee ci retraité tout juste 60 ans laal nga ko fi. Baax na.
Waaw, boobu pour gel la quoi.
Yéen nag may gën a dëgg rek de.
Non, pour koo takk.
Non, takkuma, déedéet, takkuma màgget de. Bu dee gel moom mën nga am mag.
Alaaji.
Alaaj, looy dox di gelantu?
Wax dëgg yàlla.
Exemple laay wax rek. Non, waxuma man sama vie quoi, mais exemple laay
Ah non, waxuma loolu, mais yow sax yow sa heure tàggali ko jigéen daanaka jot na.
Yàlla tere.
Ah di alaaj, sa heure beru jot na de.
Waaw, jamono jii nag moom leneen nga war a tal, jaamu yàlla nga war a tal, alaaj.
Man ci jaamu yàlla laa dëkk di.
Déedéet, jaamu yàlla nga war a tal de.
Man bokkuma ak jaamu yàlla yan yooyu dem ba retraité. dëgmal jàkkee Man sama jaamu yàlla naturellement ni may doxi ni du ma ko soppi de.
Laay ab sax ñi dama leen war a bàyyi.
Man de xam nga man de confinement bi sax.
Ah.
Moo wàccee waatoon ndax nit ñi nekkee ci kër gi, animation bi. Confinement bi kii ni.
Alaaj, man sama kër.
Man beru woon naa bu yàgg.
Sama kër, sama néeg, ay ginaar laa fa dugal.
Corona bi ma wàccee.
Ngir bañ a am néeg. Wuy ma Mantulaay.
Wàcc nga moos yow.
Alaaj, bul wàcc de.
Non, damay Non, damay yëg.
Léegi sax bul yëgaat de. Bul fowe sa life.
Déedéet, damay yëg.
Barke Rasulillah da ngay.
Alaaji di jaay booy naan bul fowee sa life.
Bul fowe sa life.
Alaaj, sama heure beru jot na.
Alaaji, sa deret ji dafa tàng.
Alaaji, mënoo feex buy fowee sa life wax bul fowee sa life ba doo fi nekk paa.
Dafa tàng ba léegi. Sa deret daa tàng ba léegi mu ngi circulé, bàyyi ko mu dox.
Ay xale yoo xam ne suñu ko ñaaraaj.
Waaw.
Ba ñu leen ngéntee daanaka barki démbal.
Waaw.
Bu ñu la rombee naan la Papa Ahmed.
Waaw.
Papa Ahmed. Te ñu ngi toll ni mantulaay.
Waaw, léegi. Waa léegi.
Mais loolu rek wane na ni kon ñun suñu heure beru jot na.
Mooy yow baax na.
Suñu heure beru jot na de.
Yàlla.
Baax na.
Ay ñoom Mame Mbaye Ndiaye yi moom seen heure beru jotul. Ndax ñoom toll nañ ci lëkkaloo ba tey. Waaye man ak yow ak ñoom Sumer.
Man beruwuma.
Man foog ma indi benn jour bébé Sukay mu toog fii jàkkaarloo Alaaji.
Alaaji, ci salle bi lay
Alaaji xam ne nag.
Yow kii bébé Sukay ñii.
Alaaji, foog ma indi fi bébé Sukay benn jour mu xëy si jàkkaarloo.
Su ma wooyee yaay ji naa nga xoolal maam Ahmed.
Maam Ahmed mooy woote.
Bu ma demee ba am sët boo xam ne xàmmee na ay numéro téléphone.
Ah.
Di ci jaar 77 600 nga war a xam ne alaaji sama heure beru jot na.
Déedéet.
Papa ji bu ko joxee téléphone bi mu ne.
Kii keroog ñëw na sama kër ànd ak jëkkër ji.
Alaaji mel ne pause goo de.
Kii ya non yàgg na.
Papa ji bu ko joxee téléphone bi muy joué.
Ah.
Day woote di woote ba yàgg benn jour mun ba ma ne li ma jaaxal maman papa moom courtier yu jigéen rek ko koy woo.
Waa léegi waa sët muy xalaatee.
Ay Fatou courtier, kati courtier kese. Ba maman doo lijjanti loolu.
Papa Ndoye numéro yooyu jar nañoo contrôler de alaaji.
Jër naa lijjanti de.
Léeg-léeg nga gis sama mécanicien.
Ñëpp courtier.
Wala
wala maman man loolu jaaxal na ma.
Ndoye tôlier.
Waaw.
Ndekete yoo. Ndeye Fatou Diagne la tudd.
Waaw.
Te bind joxolal Samb plombier. Papa yow sa téléphone bee ngi sonné de, Samb tôlier mooy woote.
Xale bi de saa bu décroché ay jigéen ay wuyu.
Buñ doon sangu sax dañuy génn.
Waaw.
Bërte tët daw jël téléphone bi dugg ak moom ci douche bi ne soo dama ko fay yoreloon te ba léegi jotul ñëw de. Samb plombier mi mooy temps yi fuite bi amee fii moom jotul ñëw ba tey te fi ne nii nee na dafa bëgg ma yónnee ko Orange Money 5000.
Xanaa mooy waa ji doxaane woon kon alaaji. Alaaji même moom boobu laa ñu tëj waaye waxtu waa ngi waaj a jot.
Ndeye Fatou Diagne la tudd. Moo bind ci Samb plombier. Ndiaye électricien. Ndiaye électricien.
Fekk Ndeye Awa la tudd.
Ndeye Awa.
Moodu mécanicien.
Moodu mécanicien. Ab safal. Sama tôlier.
Waaw.
Sama tôlier.
Waaw, sama. Boo dégg sama nag moom ay sama tôlier, sama maçon.
Sama tôlier ñooñu.
Sama courtier.
Sama tôlier.
Dangereux nañ waay ñii lii amul fenn.
Tappalekat lañu.
Moo ci dara.
Papa Ndoye ñooñu ñi woote xaw ma ab sa courtier ay Ndeye Fatou courtier ak Nogoy courtier.
Duñu courtier.
Yow dinaa la audité.
Maa koy audité avant yow.
Ñun dañ lay may suñ doom jooju toog di la seetaan ngay ab sa courtier. Xaw ma.
Ak kati courtier.
Ak kati courtière.
Waaw.
Xoolal ba ci muy indi masculin ak féminin.
Waaw.
Naan kati courtière.
Waaw.
Xaw ma kati courtière xaw ma Moodu.
Yow foog ñu lijjanti la yow.
Papa Ndoye yow. Papa Ndoye sama heure beru jot na bu yàgg. Ba Papa Ndoye ñëwee sama kër nag keroog ci guddi alaaji ànd ak Mantulaay. Ci laa xam ne man sama heure beru dëgg-dëgg jot na. Parce que imagine keroog ma ne leen fanaan leen.
Wax dëgg yàlla.
Ah.
Wallaahi.
Mu ne ciix téye sama loxo doom ji ubbi néeg dugg fatu tëj. Ma nit ma war ni ciix loxo ndeyu kii. ubbi buntu Loolu alaaji lan la.
Waaw, bu suba incha allah. Ñaanal ñaanal.
Dama lay laaj.
Ñeena.
Dangaa ci nekkul. Dangaa ci nekkul. Yàlla xam na ko.
Laaj mënoo ba mu fatu.
Man du ma fattu.
Yàlla yàlla dolli jàmm ci réew mi.
Wuy ma.
Yàlla nu yàlla suturaal, yàlla nu yàlla jàppale, yàlla nu yàlla aar te yàlla nu yàlla taxaw.
Ci saal ba laaj.
Yàlla yàlla guddal fan yi alaaji.
Ni leen ku ma gën a nopp daal kay jàpp sama ma topp la.
Loolu moom débat la suba parce que loolu ngay wax noonu alaaj itam du diine de. Suba dinañ ci def débat. Mënoo toog ci salle bi naan ku njëkk a ñëw jàpp sama nopp mu ko def naa ko laaj.
Xalifa.
Man sama néeg ci suuf ay xar
Alaaji Simeer Diop mbokk yi moo nekkoon ci xarale gi sama taaw bu jigéen baa ngi mantulaay miin màkk miin Madinatul Munawwara te bañ na du beru te heure berom daanaka weesu na bu yàgg.
Ma beru de.
Alaaji Mansour Diop ana kan la dendal sëtu ko tedd ki borom maamu barrière or ba ca Médine bandi Hachim bandi xoree Serigne Ahmed Aïdara Karara monsieur le maire de la ville de Guédiawaye borom beru baa ngi nii di leen jox kon dig daje suba incha allah incha allah.
KFC moo leen.